Loolu nag la askan wi di sàkku. Je vous rappelle juste que vous êtes dans votre émission Face à l'actualité. Ñu nekk di waxtaanee lépp luy gën a fës ci actualité bi. Daouda, déjà suñu premier ministre jëlati na vol bi. Am na nag ku bind mu ni dem dem di dem rek la ñuy def boobu ba léegi, te lu concret amu fi, donte sax nee na ni à chaque fois ñu tàggoo ba pare joxe ab itinéraire, waaye daal dem dem googu suñu premier ministre daal ñun ma nga foofulee ca Émirats arabes unis, Daouda.
Ku demul du bëgg moroomam dem. Ay dem bi daawute dem yi doon am. Bu nekkoon Émirats arabes unis bi ñu war a dem, nga xam ne Dubaï fa la ne, ñeneen nekk fa. Bu nekkoon seeni jamono, seeni coro jiitu nañ leen. Passeport yu rose rose yi génn na, ñuy dégg Habibi come to Dubaï. Waaye bii amul kenn ku ñuy jiital mu dem. Li dem mooy ab nit yoo xam ne dañuy dem, li leen tax a dem mooy yitte réew mi. Li xew ci politique te ñu andi ko ca mooy ab France moo fi nekkoon. Bu nekkoon ne ñoom France la leen woo, dañuy daw dem. Ñoom ñu bëggul woon ne yee duñ dem. Ñoom France bu leen woo ñu dem. Ñun nag France dañoo soxla ñu nekk xooluñu la, dañuy dem xooli ji sa morom yu ëpp li nga yor. Loolu li muy wane mooy tey ñoom moom suñu bopp. Dañ naan la ku la wutali gët moo lay wax fi ngay xool. Ñun du France moo ñu wutal ak i gët. Ñun fi ñuy dem ñoo ko xoolal suñu bopp. Léegi dem bi, lan nga ci mën a jàngatee? Lan nga ci mën a gañe ak li nga xam ne dëkk ba nga dem loo mën a am? Yàlla nattoon nañu, am nañ ay njiit yoo xam ne fu ñu dem duñ ne may leen ma. Te pays de Golfe côté ba ñu dem, bu nekkee ne rek dëgg-dëgg la ñu bëgg mooy koppar, war nañ ko mën a am foofu bu ñu ñaanee. Waaye ñoom bu ñu demee, lu ñuy jaay mooy destination Sénégal. Si nan ab réew la boo xam ne stable na. Ab réew la boo xam ne jàppal ne ku ne mën na see investir. Waaye réew la boo xam ne am nañ pétrole, am gaz, am zircon. Waaye am na réew moo xam ne tey kenn taalu ko. Li ni mel nag, li ñu lay wax mooy ay jamono dañ naan la ñëwal si, ñëwal suñu réew, nga jël suñu ressource dem defar boo pare nga ñëw jaayaat ñu. Vision Sénégal 2050 lu ci ne mooy kaay suñu réew, nga andi sa xam-xam, ñu jox la li ñu am, ñu defaree ko ci réew mi. Buñ ca paree liy toog ci réew mi toog fii, buñ ca paree liy génn door a génn. Dans ce cas mooy defar ko fii di nga créer emploi. Defar ko fii dina gën a yomb ci réew mi, waaye boo ko génnee, boo jaayee di nga ci mën a gañe sa bopp. Wuute nag nga am sa alal joxe ko, ñu dem defar ko nu mu neexee, bu doon jar 1 milliard nga ñëw ñu jaay ko 10 milliards. Beneen fu ñu dem, li ñuy wax mooy win win win. Au delà ci win win boobu, da cee bokkaat leneen. Da nga am projet di vision Sénégal 2050, suñu borom may la leen, may la pétrole, gaz. Dëkk bi nga dem, pétrole ak gaz moo ko andi fi mu ne. Léegi nag question bi nga war a samp mooy yow boo demee ci dëkk boobu, li nga war a poser mooy pourquoi fi ngeen nekkoon ay jamono tagga témbe ay la moo tax suñu borom bi mu leen may ay ressources ngeen mën a exploiter ba raw ay réew. Léegi nag loolu da di xam-xam boo xam ne war nga ko mën a jàngee ci ñoom ba mën ko ci am, exploiter ko. Rawatina loolu biñ ko amee ba pare, dañ ko investiraat ca dëkk ba, rawatina ci côté culture. Moo tax ngay wax Dubaï, wax leneen ak leneen ak leneen. Xam ne fi ñu dem mooy Émirats arabes unis boobu, jàppal ne du benn ab réew, waaye ñu yeneen yu bëri la yoo xam ne tey ñoom ñoo ànd mu nekk li nga xam ne moo di Émirats boobu. Beneen bi da di ab dëkk boo xam ne ci côté commerce dafa am luñ ci liggéey lu am solo, rawatina seeni port. Tey da ngaa bëgg ñaareelum port moo di bu Ndaayaan bii. Te tey am na fu àdduna toll, mooy la méngoog jamono, matériel ya nga soxla nga dem wari ji ko. Looloo taxoon le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba mu demee ca Chine, mu dem seeni port, dem xool lan mooy seeni atu. Te it boo demee fi ni mel, ñoo ngi dégg ay information, portu Ndayane am na ni muy demee, dans peu de temps war na mën a bokk ci ñu développé ko. Lu tax loolu? Parce que suñu borom dalaa may nga am njiit boo xam ne ak premier ministre am benn vision la am. Mooy bu amee port, est-ce que moom rek mooy gagné? Non, non. Maanaam sous région bi lan lañ siy gagné? Lu bëri. Sous région bi nag nga xam ne da see nar a gagné lu bëri, da see bokk ne yow nga mën koo tey defar defar goo xam ne suba du Côte d'Ivoire rek ngay Concurrentiel, mais di nga mën a jëlaat lépp luy économie, demalante bi, digg bi, jënd ak jaay bi ak loolu lan la mën a jur? Muy mën na jur yow ëllëg sa réew ci côté économie nga gën a développé. Loolu aussi da ci doon lu am solo. Nga am lu ñu naan vision Sénégal 2050, mais da nga koo tegaat aussi ci le côté technologie, ci côté science ak développement. Tey boo yóbbu Alioune Sall, ministre bi yor wàllum communication, nga yóbbu ko foofu, jàpp naa ne aussi war nga am leneen ci avancement boo cee nar a am, mais ci transfert de compétence bi nga xam ne maa ngi doon wax sànq ne fi ñu dem dañ naan andil nga ñëw liggéey. Li am ci réew mi bëri na ay mbir yoo xam ne defar nañ ko. Biñ ko defaree ba pare, bu paanee dañu dem jëri jiwaat tubaab ñëw loger ko, mu nekk dans des bonnes conditions. Hôtel 5 étoiles, fay ko koppar gu bëri, mu mën ñoo ko defaral.
Expertise, oui.
À travers Jean Michel Sène, à travers si maanaam usine de dessalement, à travers si projet bi ni mel tey da ci bokkat ne fépp fu ñu dem nit ñi dañ leen wax transfert compétence. Mais bokkat si liñ naan pro maanaam liñ naan formation professionnelle. Tey dafa tàddaloon réew mi, te tey réew yi ni mel ne mës ngaa jëflante ak ñoom, am lu bëri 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 luñ ci liggéey. Tey boo demee si ñoom da nga ko war a dem, parce que ab réew mënuñoo yem rek si théorie, dañoo war a jàngale. Jàng boobu lu muy andi mooy ëllëg mën nga di jàng en même temps di liggéey. Moo tax jàpp naa ne ndaje la bu am solo, waaye ndaje la boo xam ne tey Sénégal war na see mën a gis boppam, rawatina dëkk yi ni mel. Boo xoolee tey réserve bi nga xam ne tey moom la ñu dencal le premier ministre bi muy ñëw, ni ñu ko accueillir day wanewaat am nañ fu ñu jox wala am na foo xam ne teg nañu fa. Léegi nag ñoo ko war a exploiter ko. Exploiter ko mooy fépp foo xam ne boo fa demee mën ngaa yokkal dara sa réew, da nga war a dem, rawatina réew moo xam ne dañoo soxla liquidité. C'est-à-dire rek ñii de wax ne ñii fi ñu jëm xamuñu ko, xam ne fi ñu dem, parce que dem ñu di taxawaalu. Ñetteelum sorteem la Chine ba mu fa jógee, gis nga li ñu signé. Feneen ak feneen ba ñu fa jógee, gis nga li ñu signé. Tey bu demee fii mooy jàppal ne ëllëg fii ak un mois mën nga jàpp ne ay société yu nekk te Arabie Saoudi ñëw nañ investir ci réew mi. Loolu nag li muy wane waat rek mooy avancement ak développement. Je ne pense pas que amul problème. Ñi di wax ñoo xamul, parce que mosuñoo bëgg Ousmane Sonko, waaye li wóor moo di Ousmane Sonko bu demee ba ñëw, nit ñi dinañ xam ne andi na sérité.
Nit ñi dinañ xam ne indi na sërica. Yéen ñi nga xamante ni nag yéen a nekk ci chat bi, Père Mbacke bu Sonko depuis Espagne, papa ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Ay yow Amine, merci, c'est vraiment gentil, ñu bokk lépp. Ah, nuyu bu baax a baax Stop Réflexe bi bu laytu Ray Alioune Pouy Sat bu lii Alioune Badara Kanté, ah Mbaye Ndiaye, Germaine Michel Eno, ñu ngi lay nuyu. Daaw da ñu ngi nuyu naa la, di leen nuyu yéen ñi nekk ci chat bi yëpp, ziar leen, jox leen itam seen i wàccuwaay. Su ma limee duma jum, waaye dama dul matal. Daouda, tey bi nu xëyee dañoo indi la procès verbal bu nekk ci digg bi dox ci diggante Mariamo Mondeng ak Yacine Lo, ndax ñoom sax dem nañ ba nga àtte ba ñu daal di leen di àtte, moom mii di Yacine Lo.